Salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Maïmouna Ndour Faye lii la mujjee wax. Am na loo xam ne nag Madiambal Diagne wax na ko, dafa ñaaw trop. Vidéo bi mu ngi ñëw ak Cheikh Abdou Bara Dolly. Ñoom dañuy bëgg a jël affaire bi yóbbu ko ci affaire politique quoi. Tudd loolu, kii dañ ko agressé. Gars yi, ñu dem seetaani li Maïmouna Ndour Faye wax, après ñëwaat léegi léegi gars yi.
Peur de prendre position, j'ai pas peur de dire ce que je pense. Je m'interroge et je dis à Ismaïla, vous avez dit qu'il y a des gens qui ont balancé des cocktails Molotov dans un bus, ñu rey ñaari xale. Qu'est-ce qu'on donne comme explication à la famille de ces victimes-là avec cette loi d'amnistie qu'on va voter au nom des retrouvailles politiques? C'est une interrogation, ce n'est pas une prise de position. Je n'ai jamais dit que les détenus politiques sont des criminels. Et man, à longueur d'émission, depuis un an et demi, je n'ai cessé d'interpeller, d'alerter et de questionner des membres du gouvernement sur la situation de ces milliers de jeunes yi nga xam ne dañoo nekk en prison. Am na ci ñoo xam ne dañ leen jàpp par erreur, am na ci ñoo xam ne defuñu dara. On a brisé la vie, on a brisé la carrière. Je suis très sensible à la condition de ces jeunes-là et je n'ai cessé de plaider leur cas et même de plaider le cas de personnes que je connais, ku mel ni Fadilou Keïta bi toog, ñoom Cheikh Omar Diagne, des gens yu ñuy jàpp pour des choses yoo xam ne pour des activités politiques, ñu téye leen, bàyyi leen en prison. Donc on ne peut pas venir ngeen bëgg rek tëb rek gëm ne way Maïmouna Ndour Faye a dit ça. Les gens qui véhiculent ces informations là, bu ñu nekkee ci réew mi, dinaa leen lijjanti. Ñi nekk bitim réew moom, s'ils ont la lâcheté d'être bitim réew di saaga nit ñi, ça n'engage que, mais ñi nekk ci réew mi, ñooñu dinaa leen lijjanti et j'attends votre plainte collective. Mais je fais cette précision par considération et par respect pour ces jeunes là ñi nga xam ne defuñu dara, ñu tëj leen. Defoo dara, ñu tooñ la, tëj la, accuser la, tey la un an 6 mois. Day metti nga dégg ñu naan laan diw nee na yow criminel la wala waruñu la woon bàyyi. Mais j'assume une position: ku rey nit au nom de la politique, au nom de ces événements politiques là, war nañu xoolaat mbir.
Yàlla bu mu fi amati. Ñoo ngi massawu Maïmouna, di massawu collaborateur bi yëpp, di leen wax nag di leen li nga xam ne xew na, mënoon na maa dal, mënoon naa dal kenn ku nekk ci yéen. Kon xëy na dafa dal ci kaw koy Maïmouna tey, waaye Maïmouna tey deretam jooju tuuru suñu deret la ñun ñëpp, wala ñun ñëpp la ko tuural. Kon nag lu mel nii bu amee, danoo war a dellusiwaat xel yi, moo di xam ni que ba li fi raam waxoon nañ ni ci ñag bi la jëm. Bañ fi dalee menacé journalistes yi, di leen saaga, di leen tëkku, umpul kenn ci réew mi. Ñi koy def xam nañ leen te gis ràññee nañ leen. Te lii bi mu amee, gis nañu ñu taxaw ci réseaux sociaux yi, taxaw ci médias yi, di ko bàkku ak di ko damoo. Kon tey réew mu normal loola bu xamee ña nga xam ne dañ def apologie du terrorisme ou bien du crime, war nañ leen a jëli ci teg leen ci yoon. Kon enquête bu doon xew foofu la war a jëkk a commencé, mooy ñi nga xamee ni menacé woon nañu, xam nañ leen. Ñi nga xamee ni tëkku nañu, xam nañ leen. Ñi nga xamee ni bàkku nañu ci li xew, xam nañ leen. Ñi nga xamee ni que ñi nga doon organisé wu contre Maïmouna ak contre kenn, xam nañ leen. Kon bu fi kenn indi waxu naafeq, li fi xew ku bu ñu leen bëggee jàpp, jàpp leen, ndax xam nañ fu ñu leen di fekk. Kon nag réew mi toll na foofu nii, ñun war nañ jël suñu responsabilité ak suñu matukaay, ñun journalistes yi, mooy ñu xam ñun ñëpp ni li daal Maïmouna mën nañoo daal ñun ñëpp. Kon nag war nañoo taxaw, àndandoo, bokk nekk benn dànk pour fexe ba nga xam ne lu mel dina fi jóg. Réew mi mënut a continuer ci ñu bëgg a jéem a naan fitu nit ñi, duñ ko nangu. Kon nag tey ku ci nekk ñun yaa ngi jël sa ay matuwaay. Kooku waruma wut sama sécurité bopp, waruma wut sama ay ngànnaay bopp. État moom war a protéger, mais l' état est défaillant et l' état a failli. Il faut que ñu wax ko tey, bu état jëloon responsabilité am, li dal Maïmouna du ko dal, ndax menaces yi contre Maïmouna, ça fait plus de 2 ans ñu ngi koy dégg. Kon bu état jëloon sécurité rapprochée boole ko Maïmouna di assurer sécurité, kon lu mel ni mën na am, Yàlla mën naa dogal du xew. Kon là, c'est la faute et la responsabilité de l'État dans cette situation là. Donc il faut dénoncer cela.
Maïmouna Ndour Faye, muy agression boo xamante ni tentative d'assassinat laa ko tuddee, parce que tey ki ko bëggoon a def ni da nga ko bëggoon a rey, muy lu ñaaw loo xamante ni jàpp naa ni Sénégal fu ñu toll warul woon a àgg fii nii. Te lu mel ni dañ ko war a arrêté nu mu gën a gaawee, parce que réew kenn mënul xoqutal nit ngir mu bañ a def liggéeyam. Te ku ne xam na ni Maïmouna Ndour Faye ci liggéeyam kese lañ ko xamee, muy jigéen bu jàmbaare boo xamante ni bi mu tàmbalee liggéey ba léegi kenn mënu ko ŋàññi ci taxawaayam, parce que ñàkk jàmbaar moo tax ak fi mu agsi. Bu fekkente ni def na liggéeyam ba noppi, am ku jóg xaar ba muy ñibbi, koo xamante ni xam nga ni kii jigéen la ba pare yur maanaam li nga xam mooy arme, nga bett ko, jam ko ngir bëgg ko rey, loolu yaakaar naa ni lu ñaaw la ci réew mi. Lii nag état moo war jël ay responsabilités am, parce que état warul xool ginnaaw bi ñu ko menacé woon ba pare ñu di ko bàyyi te amul ay garde sécurité yoo xam moom la koy booleel. Parce que tey Maïmouna Ndour Faye, ñu jëm ci ay élections, Kenn ku nekk xam ni situation crise politique la nekk, muy def liggéeyam, ñu di ko bàyyi noonu seul mel moom. Loolu yaakaar naa état bu feree dafa jël ay agent di ko jox ay député, muy agent sécurité, di jox ay agent sécurité ay ministre, warul mën a bàyyi chef de presse ak presse bi, ndax ñoom liggéey bi ñuy liggéey warul noo mel ne yamale ak ñeneen ñi seen liggéey. Kon jàpp naa ne tey sama tànk fii nii mooy tànk masawu leen, parce que xam naa groupe bi ñi ngi déggante lu bare bari, ñu ngi si essence man ak moom ci taxawaayam boo xamante ni mi ngi koy def ak liggéeyam bu rafet. Nit nag bu fekkente ni tey dafa def loo xamante ni lu mu war a def la ba lii dal ko si, gàcce ngalaama, parce que bu ko neexoon noppi, mais réew mi ñu bari noppi nan, kilifa diin yu bari noppi nan, société ñu bari noppi nan, kenn xamutul fan nga féete. Moom mu taxaw jël courage deux mains pour ne man askan laa taxawal, dëgg laay wax, ñëpp laay invité fii, ku ne fii ñëw, koo man di doon invité na la fii nii, nga wax la nga war a wax, dem sa yoon. Kooku nag yaakaar naa bu fekkee tey situation bi dal na ko, man pour man état Sénégal na jël ay responsable, bu bëggee jàpp ki ko def, même pas 24 heures mën na ko jàpp, parce que tey jii ki ko def, ku mën di doon, foo mën di nekk ak lu mën di xew, war na loo jël ay matuwaay jàpp la, condamné la ba nga xam ne keneen deetu am sañ-sañu def ko wala mu ñeme koo def. Ndax lii nag ki ko def moom crime lañ ko mën a jàppee, tentative d'assassinat lañ ko mën a jàppee, koo xamante ni da nga bëgg a rey société, ndax ku rey presse rey nga société. Yaakaar naa loolu mooy samay tànk, di ko ñaan Yàlla fi mu nekk muy tëdd jóge fa si jàmm, delluwaat si njabootam, delluwaat si liggéeyam. Xam daal jigéen bu jàmbaar la. Man boo ma fa gisee rek xam ni fii mu war a ñëw, ñëw naa fi, parce que lu mel nii bu fekkente ni dal na ko rek, képp koo xam yaa ngi Sénégal, nga nekk gor, nga nekk ku baax, nga bëgg sa réew, waruloo toog te ñëwuloo mas ko, parce que Maimouna ñëpp la yemale. Loolu moo nekkoon samay tànk fii nga xamante ni mooy C7 TV, te duñu fi yem.
Jaajëf, jaajëf gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bu pare, dégg ngeen Maimouna Ndour Faye li mu wax bu baax a baax. Moom man moom personnellement Maimouna Ndour Faye, man dama gëm ne moom farul fenn quoi, farul fenn. Te lu muy wax yépp liggéeyu journaliste lay def quoi, comme Pape Ngagne bu TFM, genre bu muy def la kii di def rek Maimouna Ndour Faye di def. Waaw, day ñëw ci sujet bi ba nga yaakaar ne kii daa am fu mu far quoi. Lépp xam nga pour lan la? Bëgg la wax loo, bëgg la wax loo xam ne yaa ngi ko doon nëbbu wala yaa ngi ko doon bañ a wax, affaire yooyu noonu foofu lay waxee quoi. Mais nekkul ne daa bañ Sonko wala daa bañ Macky Sall, non. Maimouna Ndour Faye man yàgg naa ko déglu quoi, yàgg naa seetaan ay émission. Invité na fi ku nekk tamit, waa APR invité na leen, waa société civile invité na leen, waa Pastef invité na leen. Bu démb rek ki mu invité waa Pastef la, invité na fi kii Bassirou Diomaye Faye, invité na fi kii El Malick Ndiaye. Loolu ñëpp dégg nañ ko, ñëpp gis nañ ko, gisal nañ ko seen bopp quoi. Affaire bi nekkul farfarloo. Journaliste moom, ñaari journaliste yi kese ñoo fi bañ waa Pastef, muy Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck. Ñaari journaliste yooyu noonu ñooy journaliste yi nga xam ni chaque jour ñooy sànni xeer waa Pastef yi, bàyyi waa gouvernement bi. Chaque jour ñee rek la ñuy sànni xeer. Mais Maimouna Ndour moom, man gëm naa ne moom nekkul si yooyu quoi, nekkul si yooyu. Comme li Pape Ngagne di def rek lay def, comme ni ma ko waxee. Waaw, waxtaan nag balaa neex nga xam li ngay wax bu baax a baax, ndax ki nga xam ne moom mooy Pape Ngagne day wax cuq la, surtout bu invité Maître El Hadji Diouf. Lépp loo xam ne Maître El Hadji Diouf da ko doon bañ a wax mu koy nëbbu, force da koy wax. Xam nga maître dof la, maître mënoo ko lay bañ wala maître ñemewoo ko lay bañ. Moom day indi sañ-sañ ne man lu ma xam dama koy wax, lii laa xam, lii laa mën. Chaque jour loolu lay jéem a imposé. Moo tax Pape Ngagne Ndiaye da ko xam bu baax a baax a baax fu mu koy jaar ak li mu koy waxloo ba mu wax sax du xam lan moo koy waxloo. Liggéey journaliste la. Gars yi bëgg a jël affaire Maimouna Ndour bi gars yi xam naa ki nga xam ne nag mooy Madiambal Diagne moom, kooku moom dafa ruus quoi. Moom war moom du ruus sax laa bëgg a wax. Madiambal Diagne du ruus, bëgg na jël affaire bi yóbbu ko ci Sonko. Sonko moo ci biir prison bi. Mais lii nag kan moo si mën dara? Lii kan moo si mën dara? Nga nekk fi nit ñi di la xeex, di la xeex, di la xeex ba yóbbu la kaso. Ñi nga xam ne ñoo ne si biti di la xeex ba nga dem kaso, fi nga tëdd noonu de ñoo ngi waat ci biti di la xeex. Lu xew ci biti ñu ne yow la. Loolu nan la mën a nekkee? Nan la mën a nekkee gars yi? Non, arrêté boom bu waroon am, Madiambal Diagne mi ak Cheikh Yérim Seck ñoom lañ waroon a arrêté quoi, ñoom lañ waroon a denc naa bi tëj leen quoi, ñu am jàmm quoi. Ñoom ñooy gars yi ngi wut jàmm di génnee booy, ñoom ñuy gën a xamb taal bi naan booy waru woon génn léegi, booy ay criminel lañ, booy ay defkat lañ, kenn waru leen génne. Mais non waay, ñii gouvernement bi dafa war a wax ci ñoom quoi. Macky Sall da nga war a wax ci ñii. Nit ñaa ngi wut jàmm, di wut ni réew mi amee jàmm, di wut nu réew mi dalee. Ñoom saa yu génnee rek mel ni dañuy gën a xam ba affaire bu quoi muy gën a tàkk. Ñoom daal bu ñu sañoon chaque jour affaire bi di tàkk, ñu koy mën a jiñ waa Pastef, ñu koy mën a jiñ Ousmane Sonko. Bu ñu sañoon barki Yàlla chaque jour réew maa ngi tàkk, Nit ñi di xeex di reyante. Xam naa yàkkamte woon nañ genre accident bi am ba ñu génn jiñ ko Sonko. Loolu moom yàkkamte woon nañ ko trop. Man moom li may digal Macky Sall lii mu jël ci matuwaayam bu baax a baax balaa muy dem quoi. Genre journaliste yi nii na leen jéem a xool ni muy waxee ñoom, ñu bàyyi li ñuy def quoi. Manipulation bu métti bi nañ ko bàyyi quoi. Noppal Ousmane Sonko, bàyyi Ousmane Sonko mu nekk si jàmm quoi. Waaw gars yi, vidéo bi loolu la woon. Dama ne woon mënuma ci ñàkk a def vidéo rek ndax Madiambal Diagne moom, waaw, comme ni ko gars yi di waxee rek, moom ay waxam moom day jàmb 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 ba mu jàmb rek mooy loolu. Gars yi, bégg naa leen bu baax, ba ci beneen vidéo, jaajëf.